Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Serigne Cheikh, maa ngi lay nuyu di la ziyaara, di ziyaara waa Maktoum Prod, di rafetlu seen liggéey, di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla dundal ko te barkeel ko ci barke kilifa gi ngeen di liggéeyal, muy Cheikh Mamadou Moustapha Sy ak ay maamam ak i baayam. Liggéey bi rafet na lool ci biir ak ci biti, ndax yaa ngi jotal loo xamante ni mënaluñ ko suñu bopp. Yal na Yàlla fay la te gërëm la. Ñu ngi fii kër Oustaz Mor Diop, suñu mbokkum pas-pas, suñu mbokkum tariixa, suñu mbokkum diine, waaye suñu mbokkum deret, ndax Yàlla ak Baye Modou Maam Diop, Baye Modou Maam Diop ca Belel, Baye Modou Maam Diop ca kër Ngunta, ak Baye Aliou Diop ak imam Cheikh Tidiane Diop, ñooñu ku leen tudd tudd ñu ak imam Khalifa Diop. Kon nag moom avant tout suñu mbokkum deret la, waaye nag mu nekkoon xarit, nekkoon ku ñu fonk, ñu fonk ko, lu ñu fonkoon benn ñu gën koo fonk fukk. Tey ñu ànd fii ci dëj bi, ànd ak yow mi ak waa Maktoum Prod, ànd ak suñu mbokki daara ngir ñëw jaale si Oustaz Mor Diop. Waaye ñu fekk fi nag ñu baax, ñu yiw, di Oustaz Youssou Diop di magam ak Oustaz Abdou Diop di seen mag, ñu nekk ñu am diine. Yéen ñuy xool reportage bi, bu ngeen xoolee kër gi, atmosphère bi ci dëj bu bees ak dëj ak ni Oustaz Mor demee ci dogalu Yàlla, da ngay xam ni kër gi diine am na fi base, waaye pas-pas am na fi base, waaye nag yar nañ leen, fekk ko fi lenn luy niroog ak ceddo, diine dong nga fi fekk. Kon nag Serigne Moustapha amati na ndam, Serigne Cheikh amati na ndam, waaye ñoom ñi ñu doon am amati nañ ndam. Yaakaar naa di ngeen dégg Youssou wax na ko, su fekkee du passage yi wax na ni man de sant naa Yàlla, sant Serigne Moustapha, ndax mosuma ko jonjoog moom, waaye Yàlla na ma sama njaboot, ndax dama xëy rek fekk ñu baax. Loolu nag mooy atarbiyatu min waraay judurin. Oustaz Mor Diop nag, pour mu wax ci moom day compliqué, day wax pour mu wax ci moom day compliqué, ndax ba ñeme génn àdduna lekkatuma lu ma xam, naatuma lu ma xam, nelaw ma guddi gi yëpp ngir Yàlla ak triste. Waaye nag ñu delloo ko si Borom tabaraka wa taala, ñu wax ni wa bashiri sabirin alladina ida asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Muñ googu rek moo tax ñu sax mën a jéem di wax, waaye amuñu baat yu tolloog taxawaayam. Oustaz Mor Diop ci xam-xam, Oustaz Mor Diop ci ouverture, Oustaz Mor Diop ci bëgg mbokk, kooku il était exceptionnel. Benn misaal laay joxe ci ouverture am. Gis nga kulliyatu docteur Ahmad Lo, muy kulliyatu ifriqiya dirasat islamiyya, école supérieure africaine études islamiques, dafa dugg, mu nekkoon première promotion, ñu daje animation, mu ne Mansour, xam naa ne am nga bourse Caire, mënoo dem ndax sa papa dafa génn àdduna, waaye xoola man la ñuy jàng Caire, am na ñu koy jàngale fii, man léegi ma jeexal, war nañoo soxlawaat 30 étudiants, te boo déposé di nga jàll, ragal naa ne di nga jàll ndax xam naa la. De tegtal ma kii di tegtal ma dossier yi ñuy déposé, ma déposé jàll, jàng ba sana saani voire sana salisa, ma yëg ni ashahada xayru mutarafa, ma anière dem mu dëkk, mu ni ma defal concours volontariat, ma def ko jàll. Mu ne ma Mansour, boo retraité élémentaire da ngaa échec, waaye la mu waxoon lépp teg naa ci sa bët ngir Yàlla ak taxawaayam. Ba ma demee kulliya, duruus yi nga xam ne moom la yoroon dafa yëkkati yëpp jox ma ko, ma ci concentré wu di def di anticiper avant oustaz yi jàngale. Kon loolu man moom ma ko defal. Université Anta Diop mu jàll concours, ma ñëw ci ginnaaw, mu digal ma, ma ñëw ci ginnaaw, mu jàllaat concours, mu nekk sana saniya, ma nekk sana ula. Ñi ngi xaw a tàqalikoo ba mu nekkee master 1, ma nekk licence, mu jàll master 1, dem jàll inspectorat, man ma resté foofu. Kon Oustaz Mor ñun suñu xarit la, suñu wóllëre, suñu mbokkum pas-pas la, suñu mbokkum diine la. Yal na Yàlla saral ay yaxam. Ñu ngi ñaan Yàlla njabootam gi lépp lépp lu mu waroon a eggale, Yàlla nañ ko eggale ci barke kilifa yi. Pour wax la ouverture am, foofu laay jeexalee Serigne Cheikh, ouverture am, te li may wax nii ku ne mën na koo seede. Oustaz Mor Diop dem na Makka, te gis nga Makka googu ki ko yóbbu Makka mooy docteur Ahmad Lo, te docteur Ahmad Lo ku ko xam-xam ni salafiste la, Oustaz Mor Diop mutasawif la, waaye gis nga wàcc na ba tolloog moom, ànd ak moom, ànd ak salafiste yi, ànd ak ñu tariixa yi, ànd ak ñu ànd ak laayeen yi. Ba ma koy tàggee maa ngi jàkkay laayeen, waaye laayeen yëpp ñoo seede ak baaxam. Kon kooku mooy Oustaz Mor Diop, jàpp li mu am ba noppi, waaye nag ouverture la am, ouvertoon lool. Yal na Yàlla fay ko ci l'islam bi, yal na Yàlla fay ko ci tariixa bi, yal na Yàlla fay ko ci daayira bi. Mbooleem ku daan jàpp Mourchid TV, kuy zapp ba yem ci Oustaz Mor di nga ko déglu ndax dalam, moo xam bokk nga ak moom, moo xam bokkoo ak moom, boo jamee ci moom rek dal gi ak sérénité gi ak kàddu gu xam-xam bi ak xam-xam discours bu universel am, wala di nga ko seetaan.
Bu ko defee ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko barke boobu bañ a sori ci barke Quran. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, waaye Yàlla na Yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñu koy jaale mboolem ay bokkam, di ko jaale Cheikh Mahamadou Moustapha Sy, waaye di ko jaale imam Samba Diop mu nga xamante ne moo ngardaaje woon la ñu taalim wal irshad islami. Wax naa ne ñëpp ñàkk nañ, waaye oustaz Samba Diop moo gën a ñàkk, ndax fi mu ko tegoon ci taxawaay, fi mu ko ni mu ko wuutoo woon ci yiw. Yal na Yàlla fay ko te gërëm ko. Mu génne àdduna, bàyyi na ko statut, walaay xamu oustaz Mor, bàyyi na ko mu jàngal, xamu oustaz Mor, bàyyi na koo xam ne gis nga ko nii rek statut ko, partagé ko ngir Yàlla ak taxawaayam. Yal na Yàlla fay ko te gërëm ko. Li mu gënoon a bëgg ci la génne àdduna mooy jàngat jàngale. Li mu gënoon a bëgg ci la ko Yàlla nattoo. Yal na yërëm ko, xare ko àjjana. Waaye la mu fekk nag mooy dàq. Wax naa ko sànq ñoom Yuusu ak ñoom sëñ Abdou, mooy la muy fekk mooy dàq yi, ndax nit du rafetal Yàlla yi ñaawal. Na Yàlla yërëm ko te mooy ñu barkeem. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Alhamdulilahi ala kulli xaal. Alhamdulilahi lazi bi nixmati tatimu saalihaat. Kon sëñ Cheikh Tidiane, ñu ngi lay ziar bu baax. Tey nag dafa nekk bis bu màgg si ñun, mu nekk bis bu triste si ñun, muy mbokk mu wàññeeku dellu ci boromam, mu Oustaz Mor Diop. Te lañu Yàlla waxoon ci Alquran rek: minha xalaqnaakum wa fiha nuxiidukum wa minha nuxrijukum taaratan uxra. Kon laay boobu tey ñëwaat na, Yàlla firndewaat na ko. Mor marqué na empreinte ci dundam, comme ni ko mbokkam yi waxee. Te nag ku la gën a jege gën laa yeey. Te Alquran nee na: wa maa shahidnaa illaa bimaa alimnaa. Ñun nekkoon nañ fi jàngalekat, def nañ fi 5 at fii ci kër Mor. Yàlla dogal sëñ Mansour Seck imam moo ñu boole woon Oustaz Mor Diop. Waaye diir bi ñu boolee dañ doon sàmm kóllëre ngir moom mi ñu boole Oustaz Mor, parce que nuñ fi defoon rek moom diggante ma Oustaz Mor dina am ñagas-ñagas. Ñu bàyyi woon xel ànd boobu nag, ànd bi rafet sama digganteeg moom, ànd bi rafet sama diggante Oustaz Mor, ba Yàlla dogal tey Oustaz Mor jiitu ji, ñun ñu des fi di ko ñaanal. Moo tax kóllëre ginnaaw lay féetee. Waaye Oustaz Mor yarum foo ko natt weesu na ko, dalam foo ko natt weesu na ko, soxnaam seede na ko, ay magam ak ay rakkam yëpp seede nañ ko, ak ay àndandooram ak xaritam. Kon daal jëmm joo xam ne la, li olof naan bu yàpp yëpp meloon ni rees paaka du ci am wàll. Mor Diop noonu la, tànneef la woon ci tànneef yi. Man de mën naa waat ne Mor xamul mbosóor. Li imaam wax bi ñëw mu ne bàmmeelu Mor ku fa taxaw lu fa waaye ñaan Yàlla mën na ko nangu xaqan, parce que dalam, yaram, tegginam ak xam-xamam, njubam lépp macha Allah mate na ko. Ñun daal ñu ngi koy ñaanal Yàlla, lépp lu ñu yaakaar ci moom Yàlla am na lu ko ëpp, te yéen na fa fekk lu ko ëpp. La ma waxoon sànq rek, ma ne doomu aadama buy dund bu génn àdduna ñaar la nit ñi jooy ci moom: bu dundoon ba defal ma, wala bu ma dundoon ba defal ko rek. Kon moom mi dem Yàlla gën ci moom fa mu ne, ñun ñu fi des moo gën si ñun fi ñu ne. Kon kenn ku ne yan na Yàlla wuutu sa morom si ñoom, yan nañu Yàlla wuutu si moom, ñun tam Yàlla wuutu ko si ñun si njabootam. Kon daal Mor ku tarixa bi doon sagoo la, ku diine ji doon sagoo la, ku daayira bi doon sagoo la. Loolu nag wax dëgg Yàlla yombut. Dana am koo xam ne ni mu commencé dundam noonu la koy yeggalee. La ma waxoon rek si limaam Junaydi, ba mu demee ba commencé waa ji génn àdduna, nekk ci bi mu demee ba ne sukkuraatul mawtam, nekk ci ay awraatam, ay askaaram, benn taalibe ñëw ne ko: fa fi xaasal xaal ya abal xaasim, yow bàyyi xaasim, ban xaal nga nekk nii? Mu ne ko: xaalun bii tawasaltu ilallahi taala fi bidayatihi wa kayfa atruku fi nihayatihi. Xaal bi nga xam ne bi may door moom laa commencé, ndax damay dem bay génn jamono di ko bàyyi. Oustaz Mor it loolu mën nañ ko wax ci moom. Li olof di wax ba tey ne xandoor gu damm ci waar la. Koo xam ne da ngaa xëy jugee sa fi nga inspecté, ànd ak say collègue inspecteur, ngeen dem mission bay wëññeeku, ngeen def soog ci yoon yi, génn àdduna. Laaya la benn ay Alquran tegtal ko: wa maa kaana al muminuuna li yanfiru kaafatan fa lawlaa nafara min kulli firqatin minhum taifa waaye liyatafaqahu fi diin rek wal yunziru qawmahum iza raja'u ilayhim la'allahum yaxzaruun. Aaya boobu ñëwaat na taxaw suñu kanam tey. Kon Oustaz Mor buñ xëyoon ci moom di wax Ngoon, guddi, suba du jeex. Képp koo xam ne man mii di wax ak yow nekk naa ci service am, mun ne suma njaatige, waaye buñ toogaan di waxtaan doo xam kan mooy njaatige ji ak kan mooy surga bi ak kan mooy njaatige ji. Toujours danaa ma: "Sëñ Lamine, xoolal nu mu gën a baaxee, gën a rafetalee." Benn hadis dama ko fàttalil bés, ma ne ko: "Man de la yonentu waxoon sallallahu alayhi wa sallam laa lay wax, al muxtamanu daaminun. Nit ki buñ ko wóoloo ba dénk ko, liñ ko dénk moom moo koy garanti." Kon daara ji nekk gi ma fi nekk, xaw ma kañ la ma fi Yàlla jëlee, waaye danaa fexe respecté ko, téye ko na ma ko war a téye ba ëllëg su ma ko fi bàyyee wala Yàlla jëlee ma fi itam mu continuer di dox. Loolu Yàlla dimbali nañu si. Waaye daf ma jiitaloon ci daara ji, bàyyee ma ko, lépp lu muy def day diisoo ak man. Su ma ne: "Oustaz, nañ doxalee nii," mu ne ma: "Comme yaa ko yore di doxal, yow yaa gën a xam nu muy gën a amélioré nga doxalee noonu." Mu ne ma: "Nit ki boo ko joxee ba pare wóolu ko, bul ko conditionné, bàyyi ko rek mu doxal avec sans voix." Noonu la doon def ak man. Kon ku xamoon kilifteef la, waaye ku xamoon ànd la, ku xamoon relation la. Waaye surtout nag li ma gën a frappé si Oustaz Mor mooy ku am kóllëre la. Tey du fakk nit, bu la xasee xam benn yoon jeex na. Fu ngeen dajee moo lay njëkk a saafu, nuy la, ana njaboot ga. Man bi ma fi jugee, sama benn mbokk laa fi indi si mata kóllëre rek Oustaz Mor. Kooku bi mu fi nekkee mu ngi koy Oustaz Mouhamed Fall, dëkkoon Kaolack, baayam nekkoon benn sëñ daara bu mag. Bi soxna papam boobu gaañoo, Oustaz moo dafa daggee paas fi dem ba Kaolack jaale ji. Loolu si matal kóllëre la. Ba léegi sax am na benn doomu sëñ daara boobu Mouhamed, kooku moom sëñ Cheikh Tidiane Seck sa rakk newoon nañ keer ay 2005 6 daje nañ fa, yaakaar naa non 6 7 8 woon. Moom moo koy wax, mu ne ma: "Man de Oustaz Mor miinu ma ko lool, waaye bi sama tante génnee àdduna mu ñëw jaale si ma, jalsa bi ñu toog benn saa xaw ma saa wa nisfu lañ toog, mu ne keroog laa xam ne kii borom xam-xam la. Mu ne man niveau bi mu doon waxee dama foog ne dafa génn dem bitim réew jàngi, waaye mu xamal ma ne ma jàng nekk ko dem bitim réew." Mouhamed moo may wax, moo may nettali de. Mu ne ma dafa gëmoon xam-xam, gëm boppam. Mu ne ma Mor dafa gëm boppam, dafa set, dafa dal, dafa teey. Sànq bi may génn, Mouhamed Fall boobu moom laa doon waxat, mu ngi nekk professeur lycée Tamba la nekk, waaye léegi ñu ko affecté Kaolack. Kon moom Mor, ku toog ak moom benn waxtu wala nga yendoog moom benn heure, mën ngaa seede si Mor Diop. Kon li Oustaz Mor Mansour wax, Mor ñi ko xamut ak ñi ko xam, macha Allah, doo xam ñu ëpp sax ñi ko dégg te gisuñu ko ak ñim jàngale te gisuñu ko si WhatsApp ak téléphone yi moo ëpp ñim jàngale gis leen. Kon daal tey mel na ni umma islam moo ñàkk. Moo tey bànqaas bu dagg si garab la. Ñun ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla dangal ñu damm-damm bii. Yàlla rek nag moo ñu ci mën a wutu, ku du Yàlla mënuñ cee wutu. Waaw, ku du Yàlla mënuñ cee wutu. Waaye nag comme l'islam moom toujours day continuer, comme Seydina Hamza keroog bi mu daanoo si xare Uhud dafa continuer, l'islam dafa continuer, mission bi continuer. Moo rek dafa daanu si xare, waaye mission bi day gën a continuer. Kon ñu ngi ñaanal Yàlla famille bi ak njabootu Oustaz Mor ak képp kuy xaritam, képp kuy àndandooram, képp kuy xamaalem, ñu ngi koy ñaanal Yàlla gudd fan, wér, mucc, xiwal li yenn fi gëj yaa rabbi. Te Oustaz Mor yéen ñu dëddoo jàmm si barke Alquran, si barke allahumma salli ala sayyidina wa sallim.
Maktoum Prod.
N'oubliez pas de vous abonner et activer la cloche de notification.